Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Woon ngeen yéen ñaar nga am ndam ci kawam. Fan yi nag macha Allah xew na lool digganteem ak Papa Sow. Gis nga victoire bu rëy bi nga xamante bi ni am na ko ci. Nan nga gisee Siteu ginnaaw bi nga bëree moom ba pare ak jamono jii?
Non, combat bi kay laay wax. Siteu moom xam nga ni mbër la boo xamante ni moom. Dama naan mbëru Sénégal la.
Macha Allah.
Ndax bu jógee population bi yëpp dañuy jug.
Ndeysaan.
Moom làmb ko bëgg. Kon lu ci mënta am rek yàlla na ko yàlla jàppale.
Amin.
Carrière am fu mu ko bëgg a yóbbu rek yàlla suñu borom moo tamit.
Amin amin.
Aussi tamit Papa Sow. Mu nekk mbër boo xamante ni. Te ñun sax dañ naan suñu kilifa rek.
Ndeysaan.
Ndax respect bi.
Si.
Yar bi.
Teggi ni.
Bi teggi ni du yàq. Liy defar ak liy suude rek lay dox. Ak bi mu ibbi tamit rafet na trop, gis naa ko. Ay naataangoom ñëpp. Ñu ngi si. Maa ngi koy ñaanal aussi tamit bu doon sama sago mu gunge làmb ci kanam.
Papa.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que bëgg nañu làmb dëgg yàlla safoo nañ ko pour mu bëree si. Bu defet bi rek tax mu bañ a bëri. Bu dee tamit engagement am la, condition am la, kooku dëgg yàlla mënuma ci dara. Waaye man moom sama dama par maa ngi koy ñaan. Bu mënee gunge làmb ci kanam na ko gunge, ndax dese na tuuti au moins bu dul dara. Waaw.
2002 2022 mu arrêté carrière am ci biir làmb te yaakaar naa ne mosuñu koo jam baaraamu tuuma, mosuñu ne kaay leen àtte Papa Sow, mosuñu ko wax leneen ak leneen. Mu nekk ci mbër bi nga xamante bi nii amoon nga yëg-yëgu bëri ak moom benn tàkkusaan.
Si.
Tey lan ngay wax ci carrière am ak li mu waaje ak li nga xamante bi nii dugg na ko ba bàyyi làmb te macha Allah jamuñu ko baaraamu tuuma, Papa Sow?
Boo xoolee tey ci cadre bu dee cadre Siteu. Moom lu mu préparé combat yi ñëpp ci kumpa la ko teg.
Ci kumpa.
Waaw, pour ñu gis ko maanaam muy Siteu.
Waaw.
Bari gis ñu entraînement am.
Waaw.
Làqatu na, dafa vigilant dem toog.
Ak buy ñëw ci signature yi.
Papa Sow boo xoolee tey entraînement bi ci bëri tey feeñ na. Wone na ko. Wone na aussi tamit mi ngi jóg moom da dëgg yàlla. Liggéeyam baax na. Aussi yaramam bi naturel na.
Ndeysaan.
Athlète la. Sportif la. Moom ak ñu sekkal ñëpp.
Macha Allah.
Sportif yi ñi ma gis daal dëgg yàlla au niveau lañ jàppe seen bopp. Te gis naa ne yeneen mbër yëpp ñu foofu, ñoom moo ñu foofu. Ak yeneen ak yeneen ñi ngi foofu. Kon wax dëgg yàlla macha Allah seen écurie boobu daal yàlla na yàlla jàppale.
Amin.
Mais suñu écurie yi aussi tamit ak sama mbokk yi nga xamante ne ñooy mbër. Yàlla nañ jël ci kanam jël pay bi. Di ñaan aussi tamit Balla Gaye yàlla may ko ndam ci kaw Boy Niang. Ci barke Alxuraan. Di ñaanal mbëri Géejawaay yi aussi tamit yàlla suñu borom may leen ndam.
Lamb ji dafa jeex, amateur yu bëree bëri ne Siteu Lac de Guiers. Yaakaar naa ne ba ma demee kër Gaston moom dana dafa jël si avance su Lac de Guiers. Nan nga gisee loolu?
Comment daa gis avance Lac de Guiers?
Reug Reug. Maa toog kay magan toog ñu ne Lac de Guiers bu pare na ñëw léegi jël avance bi.
Li may wax rek laay waxaat. Man Lac de Guiers sama mag la.
Waaw.
Peut-être moom bu waree bëri ak moom dina bëri ak moom. Su waree bëri ak moom it peut-être yàlla dogalu ko. Am na lu mu fi waxoon. Combat boobu moom boo amoon yar. Wala moom dal. Taxawoon na bu yàgg peut-être.
Nokkan.
Moom Reug Reug moom.
Ok.
Ndax am na lu mu njëkk a waxee. Nit du ko ci nawloo. Nit du ko ci jox cër. Nit du ko ci yéene sax pour mu bëree ak moom. Bombardier moo ko ci njëkk a signalé. Lac de Guiers ñëw signalé ko. Mooy nag làmb moom ñëpp la fi nekkal. Grand contre petit c'est normal.
Dafa xew de.
Waaw, dafa xew. Am na nag. Balaa ñu wax Lac de Guiers de moom dong. Balla Gaye def naa képp moo fi jël.
Waaw, moo fi jëlagut moom.
Ak kan? Modou Lo.
Ak Modou Lo.
Waaw, kon keneen kon.
Des na Eumeu Sène, Tapha Tine sax jël, des na Eumeu Sène ak Gris. Gris jël na Ama.
Tapha Tine Tapha Tine moom libéré na boppam.
Tapha bëri na, waaw, Boy Niang, waaw.
Voilà. Kon nañu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëri te bañ a ŋàññi Lac de Guiers doom ndax ñu ko fi waxee bëri nañu.
Macha Allah.
Voilà, waxoon naa ko bee passé ci benn interview. Ñu jël wax ji yóbbu ko fu may yóbbu ko fu ma àggul.
Waaw.
Mais man lépp lu may wax rek dinaa ko saytu. Ma dama juum. Waaw, comme yeneen nit ñi. Waaw, grand contre petit moom xew na. Lac de Guiers ak du mu tudd Reug Reug. Bu ñu waree bëri nañ bëri. Mais nag dëgg yàlla Lac de Guiers rakkam la. Am na kilifa, am nay mbokk. Su ko gënalee dina bëri. Bu fekkee tamit Gaston bëgg na mu taxaw. Na ko woo mu waxtaan ak moom.
Loolu man l'essentiel bi sama gis-gis. Bu fekkee te kii day taxaw fii wax fee, kii wax fee rek, ay réeroo lay am. Te pas moom ko na xam ne jikkoy jinax la yor, mun na jaar fii Yaa ngi xam yàlla na jaamam yàgg aussi.
Père.
Loolu di ko souhaité happy birthday, yàggul dara. Waaw, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, yoonu yokkute, tawfiix ak taysiir. Di ñaanal aussi tam njaboot bi yëpp, yàlla suñu borom teg leen loxo ba yéene bu ñu am yëpp yàlla suñu borom mottali ko.
Amiin.
Wax dëgg yàlla famille bu baax lañu.
Macha allah, macha allah, kàddu yi rafet na lool, mais nag dañ koo gëj a gis. Du ma ko bàyyi ba tey de, le fait que Lac de Guiers ne du jël Reug Reug parce que Sa Thiès sama rakk la, maanaam tey du préparé moom ak Reug Reug, may jël beneen avance ci kaw, mën nañ koo gisee neneen. Kàddu yooyu bi nga ko déggee wala bi ñu la ko yeggee, parce que internet bi dara du fi umpe, lan la la def?
Mooy nit ku nekk rek li ñuy wax, nit ku nekk rek ak sa gis-gis. Boo xoolee combat bi, man mbër gi yaay ñoo may entraîné, à part olympique bi may entraîné ak papi nga xamante ni mooy suñu nit. Su weesoo loolu, lépp lu ma sant laay def. Li ko dalee ci Balla Gaye, ñun Gouye Gui ak lépp, parce que loolu ñu mën a juum ñuy Lac de Guiers, école de Balla Gaye, école de Double Less ak école yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci waalo yeeg Mor Fadam, bàyyi ma fenn. Combat bi noonu laay cofee fii, di cof fii, di cof fii, di cof fii. Ndax la may cof moom lay dajale, mën na cof rek rek mu jeex.
Macha allah, mi ngi noonu, mi ngi ci dernier kàddu gi bu dul géejawaay, parce que bu ma la laajee da nga naa may géejawaay fi nga may génneel champion bi. Ban espoir nga gis bu dul géejawaay bi nga xamante bi ni mi ngi ci biir làmb ji? Sa Thiès gis na bëreem neex na ko, wala gis na bëreem xam na ne mën naa nekk champion. Waxuma géejawaay nag, hors géejawaay. Bu ma la waxee da nga may tuddal ay Fils de Balla wala ay Boy Niang bu ndaw wala ay Boy géejawaay yooyu.
Mooy génn quoi léegi.
Waaw.
Pam Ndoye bërëm neex na ma.
Pape Ndoye.
Waaw. Tey ku ci mel ni tey boo xoolee Ada Fass.
Ada Fass.
Day làmb. Boo xoolee combat yi nga xam ci waay.
Booy fu ñu dëkk wax ma rek, man maa ngi nii toog, nee ma secteur Bawal, Medina, Lamsar, Thiaroye, Diamaguène, Pikine, Ndiaye Tine.
Làmb ngi ci kanamam.
Waaw.
Fodé sama rak làmb ngi ci.
Fodé kan mooy Fodé?
Fodé, fils de Fodé.
Ah ok.
Moom it ñu ngi noonu làmb.
Ok, xam naa ko, fils de Falaye.
Waaw, parce que tamit loolu zone Kër Massar yi. Bëri nañu ay leaders yi fa nekk. Moom à chaque fois dañoo amul chance di bëri. Maa ngi leen di ñaanal aussi tamit waa Kër Massar yëpp, yàlla suñu borom may leen ay làmb yi gën a gaaw ñu di bëri ci daal. Waxuma sama écrit doom, mais zone Kër Yaay bi yëpp ak zone Kër Massar bi yëpp maa ngi leen ñaanal. Mais dëgg yàlla boo waxee man daal, yàlla mbër yëpp am jàmm.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Yàlla mbër yëpp am jàmm, li ko tàmbalee sama adversaire bi may bëri. Xëy na lu ma ko mën a wax rek, dama ko ma koy wax rek. Bu jeexee tamit ñooy ànd. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lam ma yéene la laa ko yéene. Lu weesu loolu ñëpp jàmm lañ seet. Tey boo xoolee kuréel bu ñu mën a toog doo xàmmee kii adversaire am la wala kii doom ndayam la. C'est tamit leçon bi dal suñu papa yi rek. Yàlla leçon mënu koo rëy. Ba ànd jotee ànd ngeen. Ñi bañ ba rayante jotee rayante nañu. Ba jaamu yàlla jotee jaamu nañu yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ñi dem nag ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen, xaaral ñu àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Làmb ji ak suñu papa yi, suñuy xarit yi, ku lim rek da ngay juum. Maa ngi ñaanal ñëpp yàlla xaaral ñu àjjana. Ñi nga xamante nañ cee tawat, maa ngi leen ñaanal yàlla yëkkati leen ak mboolem jullit.
Amiin.
Di ñaan yàlla Sénégal yàlla am dafa ci jàmm. Di ñaanal si Abdou Karim, yàlla suñu borom saxal ko fi. Yàlla bàyyi ma ak suma yaay ji nga xamante ne moom lañ fi dese ñun mag baax Yéene bi nga xamante ne am na ko ci njabootam yi, yàlla suñu borom mottali ko.
Amiin, amiin.
Dama yaa gudd fan. Ñu am xaalis di ko teral. Yóbbu Màkka, jënd kër, yóbbu ko fu ma lu ko neex. Omar, yàlla na ko yàlla may ndam ci combat yi mu jëm yëpp, ñuy contre Boy Niang ak contre Eumeu Sène. Di nuyu suma mag Ibrahima Sakho, moom it wax dëgg yàlla kontaan naa trop ndax fan yi yàggu dara daf maa tuddee tur.
Macha allah.
Mu tuddee doomam ci biir semaine boobu it Balla tuddee waat sama yaay.
Macha allah.
Turandoo ñu ngi sax ci biir kër gi. Di nuyu suma taw papa di Malal. Waa Saaxu Saaxu yëpp maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal, di remercier waat encore waa Guédiawaye, waa Tivaouane, waa Kaolack.
Pareegu ma de, yaa ngi tàggoo nga ñetti yoon nag ci émission bi.
Dama leen di gërëm rek.
Aja.
Ak Thiénaba ñëpp, wax dëgg yàlla maa ngi leen di ziar bu baax.
Macha allah.
Boo rawatina njaboot suñu fàllu yi ak waa kër Cheikh Fall yi. Wax dëgg yàlla aw ma seen fay. Waaw, waa Cheikh Issa Diène.
Borom Njeen ak Lagan.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Ak waa Kër Massar, Golf bu xam nga bàyyi ma fenn daal, Thiès, Tivaouane, Kaolack, franchement parler daal sant naa ñëpp, rawatina suñu dëkkandoo yi nga xam ne amee nañ leen àq.
Macha allah.
Macha Allah, mi ngi noonu Pape Bouba.
Mais Dafa am ñoo xam ne si lu ñetti bopp lañu.
waaw. Muy ñan?
Ñu Pape Mama.
Pape Mama Fall.
Andaw.
Waaw.
Moussa Fall.
Bu Sa Thiès.
Di nuyu suma benn xarit bu baax bu tudd Mbaye Touré. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom taxaw ko, sàmm ko.
Amiin.
Yàlla aar.
Amiin.
Di nuyu ki nga xamante ni mooy Jibiloo. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak Sayar ñi nga xam ne dañuy jàppale. Te mënuñu wax seen tur, bëri na trop. Am na tam benn jëmm ji nekk port. Man na ko xamee yàggul. Mais maa ngi koy sant bu baax a baax, bëggul ko tudd turam ndax kilifa.
Ndeysaan, mooy kooku rek.
Waaw.
Mooy kooku.
Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Macha Allah.
Ndax bu la boolee ak nit, nga dem fa waxtaan fa, waxtaan bi mu doon sa njëriñ. Dëgg Yàlla loolu.
Waaw, réussite la.
Kii ko nga xam ne réussir bu noonu ba ma gàññe noonu. Waaye maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, mbëri Géejawaay nag, ñi ci ak combat ñëpp Yàlla ñoom ndam. Mbëri Kër Masaar yi ñi ci am ndam ñëpp Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.